Salaamaaleykum sunu mbokku internet yi ñuy faral di topp, comme ni ngeen koy baaxoo gisee bi campagne bi door rek léegi, ñi ngi waat ak ñi la di waa parti allié yi nekk file ci biir dëkk bu sell bi la di Touba, waaye ëmb yi tamit Mbacké file ci biir département bi, te ki leen jiite di Serigne Bassirou Gaye. Kon jamono ji ñi ngi nii kon départ ngir rek fas yéene dugg file ci biir Touba ci jamonoy campagne bi, ngir saafonteeg askan wi, waaye waxtaan ak ñoom ngir ñaax leen rek ngir ñu voté liste bii di liste Benno Bokk Yaakaar. Kon moom ngeen di gis ni cortège baa ngi nii ci njiital Bassirou Gaye ak parti allié yi nga xam ne ñoom la àndal yi ne file ci biir département bu Mbacké, lépp rek ngir jamonoy campagne bi ñaax askan wi. Jamono ji ne nag cortège baa ngi nii di départ, ñu fas yéene dugg ay gox yu bari yu nekk file ci Touba, moo xam Madiana la, moo xam Kër Baylaat, moo xam Mbañaaneen, Ndaamaatu ak yëpp ak quartier yu baree bari yoo xam ne ñi ngi file ci dëkk bi. Kon moom ngeen di gis ni cortège baa ngi noonu, ànd kook RD Yeesal, ànd kook parti socialiste, waa Manko, waa Modèle ak yeneen yeneen i parti, mboolem parti yi nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar di ko jàppal tànk. Kon tey parti allié yooyu yëpp kon tey jii ñi ngi nii di amalub cortège tey jii fii ci diggante Touba ak Mbacké. Waaye tamit li wundu cortège bi rek mooy amalub visite ngir ñaax askan wi pour ngir ñu voté liste bi di liste Benno Bokk Yaakaar. Ni ñu leen ko junjee woon nag, ñi ngi nii yegg si nañ file ci Madiana, mu fas yéene nekk étape bu njëkk bu ñuy ñëw ngir ñaax askan wi rek ak itam xamal leen li tax ñu war a voté liste bi di liste Benno Bokk Yaakaar. Kon ñu déglu sëñ Lamine mi bokk parti socialiste.
Fii nag Basirou day sama kër, kii sama jarbaat la, sama lépp ndumbe mi maa ko yar. Yàlla dogal quartier bii day sama quartier, samay bokk yëpp a ngi fi, xam na li may wax, samay doom a ngi fi, samay jarbaat a ngi fi, samay doomi bàjjen a ngi fi ci quartier bii. Ba démb képp ñu ngi may woo fii. Léegi yow mi li ma la sant mooy demal ci ñoom Fatou Mbow, waa kër Ousmane, ñëpp nga xamal li leen ci maag Lamine ñoo ànd, ndax parti allié yi ñoo nekk benn bloc. Man parti socialiste laa nekk, RDS la ngi ci, Manko ngi ci, ñëpp a ngi ci. Te li ñu bëgg mooy rafetal rek. Bi may njëkk a wax mooy soxna see doon wax léegi, day na nëbb, mooy soxna Astou Gawane Touré. Maanaam formation yi ngeen bëgg mën na leen koo defal te du ngeen ci fay dara, te dana leen ko yaatalal ba kenn koo di ci gis boppam. Muy bi jiitu. Beneen bépp mooy liste bi, mooy bii ngeen gis. Du ceega ni Macky Sall moo ko moom wala Ousmane Sonko, déedéet. Xool leen ñi nekk ci biir. Ki ci jiitu mooy Galas Kaltoom, doomu Alaaji Baara Fall la. Ki ci topp ku na xam ne ni sëtub sëñ Fallou la. Keneen ki ci topp mooy sëñ Cheikh Gaynde Fatma, Abdoulaye Gaynde Fatma, di sëtub sëñ Modou Moustapha. Kon sëtub sëñ Modou Moustapha ak sëtub sëñ Fallou, liste bu nekk bokkul ak liste bu ñeneen nekk. Nit ñi nañu tëkkale yi bokk, ndax tey lii tey nan xool jëm yi ci nekk nar a présenté ci Assemblée nationale. Tey bu ngeen toppee meneen riir mi ba jëm feneen, du ngeen fa am yenn député yu baax, ndax député yee paas tey xamu leen ci kenn.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbooloo mi teew ñëpp, di ziar tamit responsable yi fi ñëw seet si ñu, bëgg ñu ànd ak ñoom liggéey. Ñu ngi rafetlu tamit seen teewaay bu baax a baax, ndax politique bi ni mu demee bëri na ñu bëri ñu ngi romb te jaaruñu fi. Kon yéen boo leen fi ñëwee jaar fi ñëw fas yéene ànd ak ñu liggéey bi, dañuy bëgg ci loolu tamit, di leen sant, di leen gërëm, ndax bu leen neexoon ngeen def ni seen morom def, romb ñu jàll. Waaye da ngeen xam ne ñun ci réew mi lañ bokk, te tamit ëllëg réew mi ñu ngi ci jeunesse bi, ñu ngi ci ndaw ñi. Kon ñu ngi bëgg ci loolu, di leen ci jaajëfal bu baax. Kàddu yi tamit li fi jot a jaar, macha Allah, rafetlu nañ lépp. Waaw, ndax dañoo li ngeen ci wax mooy dañoo bëgg rek réew mi jëm kanam, te tamit réew mi moom bu jëmee kanam ñun la jëmal kanam, ndax ñun ñi ñëpp ay xale lañ, te tamit bëgg nañoo dimbali suñuy waajur, bëgg nañoo defar suñu koñ ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mënuñu wax lépp, waaye li am ba des mooy li soxna si wax rek, boo lu ñu jàppalee rek ñu jàppale leen, ndax ñun moom ay jeunesse leen, te xale yi ngeen fi yéen ñëpp kenn ku nekk mi ngi ak sa carte. Liñ ci bëgg mooy ñu jàppale ñu jàppalante, ndax réew mi moom jàppalante rek la. Waaw, loolu daal dañ ciy am leen luñ ciy sànni. Waaw, ñu leen di jaajëf.
Maa ngi nuyu mbooloo mi, di julli ci, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Seex Xaadim, di ñaan Seex Muntaxa Mbàkke Yàlla bàyyi ko fi sa yàggal ko fi, may ko gudd fan ak wér, ba mu yegg la naali maamam yi, ñun ñëpp ñu fekk sa rafet fekk. Di nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, di wax ne fii lii ñu nga xam ne si ne moom la ñu def day loo xam ne si ne lu munta ñàkk la, c'est lu munta ñàkk, faaw ñu def ko.
Ku ne xam ne ne fii ci département Mbacké bi, commune de Touba, jigéen ñi ñoo yor baas bi, ndax jigéen lépp lu mu jàpp sam bëgg mu dox dana dox. Ndax man ci loolu laay yëngu depuis des 20 ans. Chaque jour yéen a ngi def seeni calebasse, yéen a ngi def seeni tontine, yéen a ngi yor ay organisation yoo xam ne si ne xam ngeen na ngeen koy seeree. Buñ leen joxan milliard, xam nga ni ngeen koy seeree, xam ngeen ni ngeen ubbee seeni compte banque, xam ngeen ni ngeen taxawale seeni bureau, xam ngeen li nga xam ne si ne moom ngeen taxaw seeni programme. Kon lii bu ngeen ci dugalee seen loxo 100 %, seen bopp ngeen ko defal. Ndax président bu amul majorité assemblée du fa mën a dogal dara, ndax lu mu fa teg ñu teggi ko. Solo ñun ñoo ko mën a jàppale wàcc ci terrain bi, bañ a signaler gauche jëm jot droite, fexe kenn ku ci nekk nga xam ne yow lii kat bis bu réussir total yow la réussiral.
Toog di xaar bi ñu noddu timis lan tasaaroo, ñun ñëpp jóg. Seen pësteef, seenu njàmbaar moo waral loolu. Man kenn laa, ñoom mbooloo lañ. Kon yaakaar naa ni loolu dama leen ci sant bu baax, di sant sama mbokki jigéen ñi ma bokkal di politique. Bas yow it di la sant. Bàyyi woon naa politique, nga ñëw loqat ma, génnewaat ma ba ma ñëwaat ci yow. Suñu koñ bii nag, ñun ay yaay lañ, yor suñuy doom, ñu lay yóbbante ci Jaañ Fada, jàppale ñu suñ xale yi ñu am liggéey, ndax moo ñu gënal lépp. Doom bu amee liggéey mel na ni yaay am liggéey. Te comme moom mu ngi Sonacos jiite ko, xale yaa ngi nii, ñii jàng nañ ba am ay diplôme, ñii ñi ngi si, ñii ñi ngi si loo xam ne mi ngi moom loo xam moo raw diplôme. Muy xale yi si ginnaaw, ñun ñëpp a jàng. Buñ ñu jëlalee suñu xale yi, mel na ni ñun la jël, ndax xale yi boobaa lu ñu daw seen yaay lañ koy jox ak seeni baay. Kon ñun lañ ko defal. Suñu koñ bii nag moom li ñu manqué bari na bas, te am nañ yaakaar ci yow, ndax am nañu fi jaar ba jàll jigéen ba dem gisuñu dara. Yow nag am nañ yaakaar ci yow ni boo ñëwee ci suñu koñ bi, li ñu bëgg li ñu ko fi defal. Li ñu bëgg mooy ñun amuñu xëy, amuñu ngoon, fu nu làmb mu dëgër këng, jaay lañ man, te léeg-léeg nga lal ba ngoon jot doo gis ku ne la ñaata, ndax ku ne xam na ni réew mi moom xaalis amu fi. Bu ñu amee lu ñu mën a sukkandiku ñun jigéen ñi koñ bi, nga jàppale ñu te Yàlla tax, jàppale suñuy doom te Yàlla tax. Waxal ñu loolu Jaañ Fada, ne ko xale yaa nga ca koñ ba bëggub liggéey, doon ay gone, yor ay diplôme, mën na noo dem Sonacos, nañu ci dimbali.
Incha Allah. Waa Madiyana, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen sant te di leen gërëm, di wax ni mënoon naa bañ a waxaat, ndax li ëppoon solo ci wax ji ñi ma jiitu wax nañ ko. Mais nag comme dañoo toll ci période campagne, période waxtaan ak askan bi pour que ñu xam ñun lan la Sénégal di xaar ci ñun ak ñu ñu àndal, il fallait que ñu sàkku it xam lan la Sénégal warloo ak yéen ñi nga xam ne yéen a tax ñu naan Sénégal. Ndax ab république su amul population tuddatul république. Mais it nag république it dafa am lu ko tënk. La ko tënk, képp ku ñëw di ko fawee rek gëmul république. Ñun ay institution moo ñu tënk, ay loi di fi jaar, ay nit ñoo xam ne dañ leen a wóolu. Du ñu ay politiciens, mais c'est des techniciens, jàng, am niveau, ami diplôme, toog ci place la ñuy décider, ñun ñu voté lu ko. Parce que député bi dem ci assemblée bi di voté, kooku moom moo yor kàddu sénégalais yi. Dañuy wax ne l'Assemblée nationale, c'est le Sénégal en miniature, parce que gox-goxaat yépp fa la ay nit di jóge ñu daja fa. Yàlla dogal ñun ñu dëkk Touba, bokk ci département de Mbacké. Département de Mbacké am dëkk boo xam ni moo am benn màggal, am benn bis, muy Touba. Am ci suñu Serigne Touba, ki nga xam ni tey moo fi Serigne Touba. Ku fi musa nekkal sëñ Touba rek, takk na kaala gi ci ndigg li, nekkal lam sëñ Touba, nekkal lam sëñ Muntaxa, muy sëñ Muntaxa. Kon bu ñu demee ba sëñ Muntaxa moomu tey doon Serigne Touba, jàpp naa ne ñun bu ñu amee ngor, am jom, war nañoo laxasaayu doon sëñ Muntaxa, am sëñ Muntaxa. Mais waruñoo def mukk wala ñuy jëf mukk Wala ñuy wax mukk loo xam ni du bu ko déggee du ko neex. Te dëkk bii de, buñ ci jugaatul, te yéen gone yi di ngeen ci jug, parce que du ngeen nangu ku leen yàqal seenu Tuubaa, du ngeen nangu ku leen yàqal seen xilaaf ak sëñ Muntaxa. Am na nag lu ci rax, loolu ci rax bu mu leen yóbbaale mukk, ndax jeeg ji toog duñu ko def, ndax elles sont responsables, xam nañu lu baax, bëgg nañu lu baax, xam nañ fu ñuy jaar. Ñoom kañ ndëgg pàcc yi la ñuy jël monter leen, di leen wax loo wax joo xam ni ñoom bu ñu màggaalee loolu ci biir dëkk, dana mel ni dañ naan Sénégal dafa toog ci bombe à retardement. Ndax xeetu fit yooyu, xeetu insolence yi, xeetu mbon googu, ku ko bëgg a jël def ko ci gone te naan république nga bëgg, waxoo dëgg. Ku la ñeme nan la waxoo dëgg, bëggoo réew mi. Am réew kenn du ko wut ci jàngal nit ñi ak caaga. Am réew kenn du ko wut ci wax lu bon. Am réew kenn du ko wut ci bëgg jigéen. Da nga koy wut ci gëm ni réew mi buñ la ko joxee da nga koy defar. Yow yorogoom réew di fowe jigéen ñi, bis boo yoreem réew, fu réew mi jëm? Ah, loolu mooy lan? Il faut qu'on ait le courage de le dire. Te it yéen la ñuy wax, yéen la jeunesse, taxaw leen, jatu leen, ngeen ànd ak Ndumbe, parce que Ndumbe dafa doon jigéen joo xam ne ba ñu koy xam, engagement, détermination, gëm li mu nekk ca la nekkoon. Ndax biñ koy xam ci terrain politique, mu ngi nekk RTS di liggéey. Tëj nañ ko ci maalu oto uniquement parce que day defi liggéey, mais daf bëgg li muy def. Kon kooku am na engagement, am na détermination. C'est vrai, toogoon na, mais bi ma ñëwee ni ko suñu mag ki nga xam ne ñun suñu ñimee yéeg ci moom lañ ko jànge, ndax
Kon fii moo newoon état bu Madiyana bi parti allié yi ñëwoon tey jii doon ñaax askan wi ak itam di saafonteeg ñoom. Ñu doon fekk si nag benn militant bu ñuy wax Soxna Ndumbe Thiam. Kon teewlu ngeen ko, mi ngi noonu. Kon li ñuy daal di def rek mooy daal di fas yéene àndaat ak ñoom rek, amaat ci yeneen barab yu ñuy dem ngir visiter ak ñaax askan wi ci ñu voté liste Benno Bokk Yaakaar bi.